Jërë ngeen jëf mbokki làmb, jërë ngeen jëf ñi nga xamante ni suivre fu ne ci àdduna bi. Di nuyu mbokki amateurs yi, di wax ne li nga xamante ne mooy le 3 incha Allah bi mooy diggante Tidiane Faye ak ki nga xamante ne mooy Kewel, nekk làmb ju neex. Bawol Production, Assane Ndiaye moo ñu woo foofu ci stade Arène Nationale bu Pikine, incha Allah dimanche. Ñu di fas yéene dem seetaan li nga xamante ne mooy diggante Tidiane Faye ak ki nga xamante ne mooy Kewel. Mu nekk làmb ju neex a neex. Gis ngeen démb li amoon démb fële si xam ne mooy open press Tidiane Faye bi, mais amoon journée boo xamante ne bu seen amoon spécial boo xamante ne tey diggante Cheikh Super Jamono noonu ak ki nga xamante ne mooy Boy Sey bu Kër Massar mbooloo. Mais gis nañ combat ba la ci am ci diggante bi. Ki nga xamante ne nag mooy Boy Sey, dafa mel ne que moom moo daw li nga xamante ne mooy combat bi ci côté li nga xamante ni la mu wax ci ay médecins ne dafa blessé. Ñu ngi toogal nag ak ki nga xam ne mooy adversaire bi, Cheikh Super Jamono. Moom tamit nag ñu fas yéene waxtaan moom di jëmoon ci combat bi. Xam naa ne préparation nekkoon nañ ci fere ci li nga xamante ne mooy seen xaalis ba desul lu dul 3 jours wala xaw ma 5 jours après combat, li nga xamante ne mooy Boy Sey daal ci jëlee li nga xamante ne moo ne gaañu gaañu. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal aussi sama papa Mor Fadam, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee.
Amiin.
Di ñaanal aussi sama papa Baydi Sey, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Xam nga, di ko ñaanal aussi sama benn mag muy Baye Gueye, dafa wàññeeku suma ginnaaw. Xam nga, waaw, di ñaanal aussi Pape Sakho Dior, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di ñaanal aussi sama yaay Tata Marème, muy soxna Baydi Sey, Yàlla bàyyi ko fi. Waaw, ak mboolem jullit ñu fa fekk. Waaw, di nuyu, di la nuyu yow Abou Edmond, di nuyu aussi sa caméraman Xam nga, waaw.
Babacar.
Di nuyu aussi Assane Ndiaye ñi nga xam ne moom mooy promoteur bi.
Dëgg la.
Tëggoon làmb ji. Waaw, di nuyu tamit sama adversaire Boy Sey 2.
Boy Sey.
Ko ñaanal Yàlla may ko tan. Waaw.
Dëgg la. Mais yéen ñaar seen combat ci diggante ak Boy Sey nekk na combat bu bari coow. Lamb joo xamante ne ni maanaam amateur ñëpp ko soxla woon ci diggante bi, ñu dem ba ci biir jég ay ndog yi nga xamante ne am na ci côté ki nga xamante ne moo ci côté Boy Sey ak li nga xamante ne def ngeen ko ci combat bi tey di diggante ak boobu. Man maanaam est-ce que moom réel que ne ay médecins am jël nañ li nga xamante ne mooy seen moto, xool ne Boy Sey dafa blessé moo waral ko, parce que jamono ji bëri na loolu li muy am ci lamb. Est-ce que bu yàgg tamit nekk loo xam day yàq ci lamb, day yàq lamb?
Waaw, loolu noonu day yàq làmb sax lañ mën a wax. Waaw, parce que tey jii neexul nga préparer sa combat, Abu. Préparer daj lu metti, xam nga làmb ni méttee.
Dëgg la.
Làmb mën nañ ne la jouru làmb ji moo gën a yomb si làmb.
Waaw.
Sa préparation làmb dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, ñu jël suñu combat sérieusement, xam nga. Entraîné, ànd ak suñuy mbokk, préparer, def lu ñu war. Xam nga, neexul daal.
Dëgg la.
Mais nag jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Ñoom li ñu wax rek la ñu mën a basé wu ne daa blessé.
Dëgg la.
Parce que tey jii ñun buñ blessé, def nañ visite médicale.
Waaw.
Yóbbu CNG. Ñu xam ne ñun dañoo blessé. Ñu triché. Mais man dégguma si lu dul démb la ma sama ménageur woo, expliqué ma, wax ma. Xam nga, metti na ma trop, mais damay xam ne tamit jullit laa.
Dëgg la.
Xam nga, di nuyu Boy Sey, di ko ñaanal Yàlla may ko tan, Yàlla may ko jàmm, loolu laa koy ñaanal rek.
Dëgg la.
Waaw.
Boy Sey toog bi mu toog ci làmb yàgg na, toog presque 3 ans bëriwut. Est-ce que tamit ba fekk li nga xamante mooy blessure bi garaaw war na ko mën a bëriwaale moo gën ma mu fësaloon ko wala lan la?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man làmb ji moom bett na ma si làmb ji. Parce que la moo tax mu bett ma si làmb ji, combat bi ma ko jël, sama staff kenn d'accord si. Moo daf ma fekk si ay situation. Comprendre nga, ma jël combat bi.
Dëgg la.
Man maa ko jëlal sama bopp, mais sama staff amul ku d'accord. Parce que yaa may dégg. Kon moom dama gis ni man bi ma blessé, moom daa taxaw wax ne moom daa am blessure boo xam ne moom la naroon bëreewaalee. Moom loolu la wax. Te jàpp naa ne jàmbaar sa wax ja, gor sa wax ja.
Dëgg la.
Jàpp naa ne bu blessé woon kon dina ñëw bëreeg man, parce que làmb ji moom moo si am, nee nañ moom moo mën. Moom mooy favori. Kon jàpp naa ne bu daw doon am, man maa war a daw làmb ji, mais moom pas moom. Waaw, mais nag dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, parce que à part làmb, jàmm la ñuy sekk. Waaw, duñ ay ennemi daal. Waaw, dañuy mayante xaalis.
Dëgg la.
Waaw, mais dama koy ñaanal jàmm, mais tamit jàpp naa ne jàmbaar daw na. Waaw, parce que Boy Sey 2 kenn xamee ko daw daal.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Moom ki nga xamante ne mooy promoteur bi Assane Ndiaye amoon yaakaar leen ci lool ci nga xam ne mooy bés boobu noonu, amateur yi bëree bëree bëri bokkoon na ñoo xamante keroog seen journée bi bokk, parce que moo nekkoon lamb ji nga xamante ne tey mooy lamb ñaari xale la ñu nga xamante ne dañoo nekk ci yoon. Da nga bëre tegle deux victoires, daan Ziza, daan ki nga xam ne mooy Mamadou Fass. Coow lamb jamono ji nag topp la lool ci lamb, di wax car macha Allah. Tey nga am sa diggante ki nga xamante ne mooy Boy Sey, amateur yi bëggoon lamb ji, parce que boo xoolee ci côté lamb ji nag favori bi féetoo na ci côté ki nga xamante ne mooy Boy Sey. Tey ba lamb ji tey ñu jékki-jékki lamb ji yàqu na ak fere yi nga def ci jamono ji ci lamb ji ak gàllaaj, tey loolu boo ko xaymaa tamit ci xaalis xam naa lu bari la.
Non, metti na trop. Barki alxuraanu karim, sañu maa wax sax ndax dafa metti. Billaay wallaay taalaay, su ma nee mettiwul, xam nga damay wax lu ma lu dul dëgg. Mais tamit jullit laa quoi.
Dëgg.
Jullit laa.
Damay gën a dolli sant Yàlla parce que man làmb bëréewu ma pour Boy Seye kese.
Dëgg la.
Maanaam dafa bokkoon sama plan de carrière, ma war a bëree ak moom. Mais man fi ma bëgg a egg ak fi ma teg sama bët, du Boy Seye. Yàlla xam na ko. Fere nañ si làmb ji, fere nañ si fere yu metti.
Dëgg la.
Bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp. Xam nga.
Waaw.
Ama arrêté sama liggéey carrément. Parce que alxuraanu karim.
Dëgg la.
Préparé sama làmb sérieusement. Ce combat bi dama ko bëggoon, dama ko fonkoon. Waaw, parce que tey jii dafa ñëw Géejawaay nii la Fils de Balla.
Waaw.
Waaw, te man dama nekk bañkat. Kon li ma la doon wax, nee naa la man xooluma yoon si làmb. 15 combats laa bëre. Bëriwuma benn combat bu yomb.
Dëgg la.
Bëriwuma ak benn adversaire bu yomb. Musuma jël combat ñu ne Cheikh Super Diamono mooy favori wala moo mën.
Dëgg la.
Yow xam nga li ma lay wax. Combat bu ma jël ñu ne ki muy bëreel moom mooy favori. Su ma ñëwee damay ñëw entraînement, Yàlla suñu borom may ma ndam.
Dëgg la.
Ni jom ak fulla ak fayda. Loolu laa xam si làmb. Man nag du ma yàq làmb. Waaw, man pare woon naa pour bëre. Waaw, pare naa pour bëre. Mais en tout cas dama am ay kilifa, samay kilifa maa ngi leen di déglu.
Dëgg la.
Lu ñu ma wax def ko, naa ko def, mais maag Boy Seye 2 sekkatuñu làmb. Bu Sénégal ñëpp xam ko. Pare naa pour beneen promoteur.
Waaw.
Pare naa pour beneen adversaire. Mais man ak moom sekkatuñu làmb.
Dëgg la.
Nañ sekk jàmm ak salaam, mais sekkatuñu làmb parce que bëreetuma ak moom.
Bëreetoo ak moom.
Dama part man bëreetuma ak moom.
Da ngay wari leneen.
Ah mais bien sûr, abu li neexul.
Dëgg la.
Ma préparé ay 2 mois combat. Dugg fu nekk, dem fu nekk. Xam nga yow xam nga préparation làmb méttee.
Dëgg la.
Mën naa ne la làmb jouru làmb gën a oyof si làmb ji. Mais préparation làmb ni mu méttee, da ngay xëy yow loo ndekkee sax doo ko am.
Dëgg la.
Parce que alxuraanu karim.
Dëgg la.
Tey jii ku toog ne la Cheikh Super Diamono day xëy du am lu mu ndekkee, doo ko gëm.
Dëgg la.
Mais damay xëy du ma yor sax lu ma ndekkee, ànd ak sama ngor.
Waaw, làmba métti.
Ah, te loolu préparation làmb rek la lay dajee.
Dëgg la.
Kon tey jii neexul quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais dañuy gën a dolli sant suñu borom. Waaw.
Ginnaaw Boy Seye combat ba yàqu na, Cheikh Super Diamono fan la jëm?
Waaw, man dama ne woon du ma tuddati benn mbër. Mais démb sama papa président daf ma woo. Sama yaay tata Oumy. Nuyu aussi Sakho Dior 2. Pambaay maa ngi koy nuyu aussi depuis Espagne. Xam nga daf ma woo ne ma carrément léegi da ngay tudd. Waaw, parce que léegi làmb ji amatul loolu noonu.
Amatul bañ a tudd.
Waaw, grand contre petit la.
Dëgg la.
Te man tey ji man, booy ñi ñuy bëreel, yow gis nga sama palmarès.
Dëgg la.
Daanuma ay mbër yoo xamante ne kenn déggatu leen.
Dëgg la.
Saa yu ma daanee mbër, ki ma daan day amaat combat daan.
Daan ci lu wér.
Xoolal li ma lay wax bu baax a baax.
Waaw.
Kon man daanuma ay Bogo bogo.
ay cuune. Ay déedéet, ay ndaanaan nga daan.
Ay ndaanaan laa daan.
Te ndaanaan nga bëreel sax.
Mamor Fass daa daan boo yëpp.
Waaw.
Ma ñëw jël ko daan ko.
Dëgg la.
Ama bon manière. Ziza daan boo yëpp.
Waaw.
Ma ñëw, Ziza amul benn booy bu ko daan.
Déedéet, ba nga koy daan sa bopp si mu ngi daan Petit Niang.
Jeex na tàkk.
Mamor jóge si yow dem jël ki nga xamante ne mooy Pël bu daaru.
Waaw.
Daan ko jël bu rëy.
Waaw, di leen ñaanal bu ñu bëree ku nekkul Géejawaay, Yàlla leen suñu borom defal ndam. Samay adversaire lañu woon quoi. Mais adversaire yu oyof lañ, yu baax lañ.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon man sama làmb yombul daal. Te bëgguma sax sama làmb yomb. Kon tey jii mbër yu mag yi nañ ñëw may ñu sens. Wala ñoom nañ ñëw man ma may leen sens. Bëreetuma ak benn booy. Barke alxuraanu karim. Promoteur bu may woo pour booy jarul nga may woo. Promoteur buy woo sama ménageur pour booy jarul ngay woo sama ménageur. Làmb jànk laa lay wax, làmb boo xamante ne bu taxawee, Amateurs yi dinañ ko bëgg.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Képp kuy dund làmb boo ko déggee di nga xam ne lii làmb la.
Waaw.
Pam Ndoye ñaanuma ko sens.
Mun ngeen bëri yéen ñaar.
Waaw, amaana magam laa waroon bëre Ragloose.
Dëgg la.
Mais du ma nekk di tudd magam. Moom na ñëw ñu bëre làmb xale.
Waaw.
Waaw.
Pam Ndoye.
Làmb jooju bu taxawee amateur yi dañu xam ne lii làmb xale la.
Làmb xale la.
Waaw, Pam Ndoye bu ñëwul na Bour Sine ñëw ñu bëre.
Waaw.
Bour Sine bu ñëwul na général Malika ñëw ñu bëre. Man tëkkuwuma si kenn nag.
Dëgg la, waaw.
Tëkkuwuma si kenn te dimanche bu ma demee stade, ku ma fekk stade foofu doo am jàmm.
Ba nga ma làmb yi neex.
Mais làmb, mais am nga tey jii dem di bëre ak ay mag.
Dëgg la.
Nga daan leen amul chance.
Waaw.
Bu ñu lay compter, nañ la compter ay victoire yoo xamante ne dañ naan kii palmarèsam car macha Allah. Te man nee naa la dama bëgg a nekk champion. Su ma leeroon ne làmb du ma si nekk champion gaynde. Barke alxuraanu karim damay teel a bàyyi bëre.
Dëgg la.
Waaw, du ma sonal samay nit, du ma sonal samay waajur.
Dëgg la.
Sa làmb dafa metti. Waaw.
Dëgg la, jërë ngeen jëf. Gis ngeen li nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono, kàddu yi nga xamante ne la xamle wax ci li nga xamante ne mooy ci digganteeg adversaire yi fi tudd, ku ci mel ne Pape Ndoye. Nee naa loolu combat bu neex la diggante Cheikh Super Diamono Pape Ndoye. Loolu um na stade de. Ah, mu tegaat ci ki nga xamante ne mooy Bour Sine ak ki nga xamante ne mooy général bu Malika. Yooyu yëpp ay combat la, parce que Cheikh Super Diamono nee naa la nag jamono ji nag gars yi war nañ la mën a bàyyi xel, parce que nag def nga ay jéego yu am solo jamono ji ci làmb, parce que jamono ji am nga ay victoire yu bari yoo xam ne da nga koo tegle. Tey sa diggante ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye, bu avance bi ñëwoon tey?
Pape Ndoye, promoteur bu ko bëggee, ñu ngi seetaan. Buñ ma woo nañ déggoog Pape Ndoye rek.
Ah.
Du yàqoo si man, barki alxuraanu karim.
Te Pape léegi seen dëkkandoo laa, ci ginnaaw fi la dëkk rek.
Waaw, mais Fass la dëkk.
Waaw, Fass la dëkk.
Guédiawaye laay représenté.
Waaw, Fass la lay représenté moom si làmb.
Waaw, man damaa pare, man làmb du yàqoo si man.
Dëgg la.
Sama staff dañ naan ma damaa dëgër bopp. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Dañ naan ma dama dëgër bopp. Parce que man jàmbaar laa, gaynde laa. Xaw ma lu yomb si làmb.
Dëgg la.
Déedéet. Waaw, parce que dañoo ñëw pour mayante xaalis, mais tamit dañuy bëgg le jour ñu bëggal amateurs yi. Comprendre nga fi may waxee?
Dëgg la.
Waaw, man pare naa pour yeneen adversaire, ay Mourdia, ay Gamou Gueye, ñoom ñëpp pare naa.
Pourtant yaa ngi mujj combat bu neex la.
Déggoo ma, mais xam nga luy wax.
Te mujj dafa gëj na bëre de, dafa toog.
Waaw, mais buñ toogee bëréew ñu.
Te làmb.
Booy yi.
Waaw.
Ñooy ñëw, ñoom ñu fàtte leen.
Dëgg la.
Léegi nag balaa loolu di am, ñoom nañ ñëw may booy yi chance.
Waaw.
Waaw, parce que Mourdia daa bëreeg Pambaay, te man dama war a jëlal sama mag revanche.
Dëgg la.
Gàmmu gi daan Pambaay boobu xale laa, damaa demoon supporter ji Pambaay.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon nañ ñëw may ñu chance comme ni ñu Ziza mayee chance.
Waaw.
Ziza bi muy daan Mandela, man boobu booy laa, damaa demoon supporter ji làmb ja.
Dem supporter ji làmb ja.
Kon bu ma demee ba bëreeg moom, loolu man damaa wane samay preuve.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Kaddu yooyu am na solo, kaddu yooyu am na solo. Cheikh Super Diamono, wax ji nga xamante ni ah jëñ, mais jamono ji làmb, ah violence bi am ci làmb ci côté supporters yi, bu sa mbër daane nga damm see sànni, bu ñu daane sa mbër nga damm see sànni, CNG retourné di aj mbër yi, aj leen aj bu métti, parce que boo xoolee Baba Jaxal aj nañ ko un an sursis boo xamante ne tey dafa métti ci moom, te làmb la yaakaar. Tey lan ngay wax ci loolu? Parce que dañuy obligé bu ñu ajee booy, ñun ñooy obligé toog ci média bi di leen ñaanal naan baal leen mbër yi, baal leen diw, baal leen diw. Tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu keroog rek wax naa si semaine passée sama interview bu ma doon def. Nee naa leen loolu man maa ko njëkk a ñam.
Waaw, mën nga dëgg, waaw.
Waaw, man si weeru koor laa ko ñam, mu metti si man.
Wax nga dëgg.
Kon man dama ne leen mbër yi nañ waxtaan ak seeni supporters. Seeni supporters sax laay wax.
Dëgg la.
Ne leen carrément ñoom yàqaluñu mbër mi. Seen bopp la ñuy yàqal, ndax lii dañu koo defar.
Dëgg la.
Comprendre nga, amuñu ko woon, ñu ñëw defaral ñu arène boo xamante ne pour mbër spécial la. Kon ñoom nañ toogaat xalaataat. Te en plus lii ñuy def nii, ñoom sonaluñu waa CNG, sonaluñu kenn.
Mbër la ñuy sonal.
Mbër mi la ñuy sonal. Parce que tey jii ñun la ñuy teg daan, ñun la ñuy def lu metti. Man bi ma dalee weeru koor gi, maa ànd ak samay nit.
Dëgg la.
Ñëw di defar saisi.
Waaw.
Bala maa jot sama reliquat, lu nekk laa daj.
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon loolu metti na quoi.
Waaw.
Ñun ñi nga xamante ne ñun ay mbër lañ, dëgg la. Mais suñuy supporters yi nañuy xoolaat di ñuy jàppale. Di ñuy jàppale encore une fois. Loolu noonu amul sens. Stade bi dañ ko defar pour, xam nga. Waaw, defal nañu fi loo xamante ne lii mosuñu ko am.
Dëgg la.
Kon nañ ñu ñëw jàppale. Làmb lenn rek moo si mën a am. Victoire, défaite, match nul.
Kese.
Mbër miy bëre moo la gën a bëgg ndam. Tamit xam nga lu ñëw rek dañuy xam ne lii ndogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Remercier aussi ñu jot a jàpp si làmb ji.
Waaw.
Parce que yow xam nga làmb daa xaw a metti.
Daa xaw a metti seet.
Xam nga.
Waaw.
Am ñoo xamante ne.
Gars yi dañ jàkkaarloo ñoom.
Waaw.
Il faut nga jàkkaarloo ñoom.
Dañ may jàppale.
Dëgg la.
Comprendre nga? Su mel ni waa Italie.
Waaw.
Sama mag Super Jamono daf may jàppale di ma conseiller.
Ndeysaan.
Sama mag guy gi aussi aw ma fayam. Keroog bi mu jógee États-Unis daf maa woo, may ma xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Ne ma préparer sa làmb. May ma, waaw, may ma ay affaires yoo xamante ne amaana sama diggante ak moom la.
Dëgg la.
Guy gi aw ma fayam. Comprendre nga? Sama papa, sama mag tamit Sakho Dior numéro 2.
Ndeysaan.
Aw ma fayam. Keroog la ma yónnee xaalis bu bëree bëri.
Ndeysaan.
Buuba Italie aussi yónnee na ma xaalis bu bëri, aw ma fayam.
Dëgg la.
Ma tata Umi tamit aw ma fayam, yónnee na ma xaalis bu bëri. Xam nga sama mag Pambaay numéro 2 yónnee na ma xaalis bu bëri, boo demee ak ay mara pour ñu ñaanal ma.
Ndeysaan.
Pambaay aw ma fayam.
Pambaay.
Waaw, aw ma fayam.
Nit ku baax. Ndeysaan.
Xam nga.
Sama waay la.
Voilà, borom baax la quoi.
Moo nekkoon sama mbër ci làmb.
Jeex na tàkk.
Ba bàyyi làmb laa bàyyi làmb.
Moo ñu jàngal bëri ñun nii. Xam nga di saraxule, di sant tamit saraxule yu nekk Sandaga.
Waaw.
Saraxule bépp saraxule bu nekk Sandaga, maa ngi lay sant si combat bi. Xam nga di leen wax tamit neexuma, mais lii moom mooy li gën.
Dëgg la.
Youssoufa Touré la lumière du Sénégal.
Waaw.
Youssou maa ngi koy sant bu baax a baax.
Dëgg la.
May jëndal ay trois blocs.
Waaw, Youssou kooku sa waay la, kooku yàgg naa ko dégg.
Xam nga.
Waaw.
Aw ma fayam. Di sant tamit Sakho bu Balla Gaye 2. Sakho doomu nday Balla Gaye 2, aw ma fayam.
Ndeysaan.
Kooku waxuma la sax jàppale. Mais daf may woo di ma conseiller si làmb. Xam nga ne ma nii nga war a def ak nii boo bëggee nekk champion.
Dëgg la.
Te nit ki mën na lay woo di la conseiller, moo gën mu lay jox sax alal. Amaana.
Dëgg la.
Sakho doomu nday Balla Gaye 2. Xaw ma fayam. Boo gisee ma gën ko bëgg, daa bëgg Balla Gaye 2.
Ndeysaan.
Sakho.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di wax ne yow xam nga yàlla na la Yàlla, waaw, Yàlla guddal say fan. Comprendre nga? Di nuyu aussi autorités yi nekk Géejawaay yi nga xam ne jotoon nañ maa jàppale. Su mel ni Bas Jaxate maa ngi koy nuyu. Mout Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di sant tamit sama rakk Mama Ndiaye.
Waaw.
Xam nga Mama Ndiaye aw ma fayam.
Dëgg la.
Ma.
Mun naa ne la sama rakk la, sama yaay la.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi tamit Laxaat. Waaw, Laxaat bu Mama Ndiaye. Laxaat borom baax la, daa jàppoon si combat bi. Jàpp na si bu baax a baax. Di nuyu waa salon bi, xam nga. Bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Ay ñoom Ndey Sukay. Xam nga, waaw, Ndey Sukay moom moo génn dëgg la.
Moo génn.
Waaw, moo ko génnee dëgg la. Waaw, di nuyu tamit soxna Aysa.
Waaw.
Aysa maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Moom sama yaay la, sama xarit la.
Waaw.
Di nuyu waa salon bi, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, ay ñoom Ami Thiaw. Xam nga, ñoom Dixa Xadi, bàyyiwuma kenn daal.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi sama waa écrit.
Waaw.
Ñuy jégalu.
Gars yi.
Parce que tey jii ñoom ñoo ma dooleel, ñoom ñoo ma jàppale ba ma egg si fii.
Dëgg la.
Ku si mel ni samay entraîneur. Père Mao, xam nga, Père Ngaylum.
Waaw.
Père Djili.
Ndeysaan.
Sa Père Djili sama ménageur la, sama papa la, aw ma fayam.
Dëgg la.
Xam nga, Père Mao aw ma fayam, jàppale na ma si combat bi bu baax a baax, di ma entraîner. Di nuyu tamit sama papa Père Gomez. Père Gomez maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, aw ma fayam.
Père Gomez, Waaw.
Boo ma gisee ma entraîner nii ba jeex sax moom la.
Père Gomez, waaw.
Père Gomez aw ma fayam. Paa boobu dama koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan.
Combat bi Da ngaa naroon indi gi nga sa ak sa diggante Boy Seye.
Ma xanaa nee naa la keroog, nee naa la xeex bu métti lañ naroon gis.
Si, man parce que dafa am beneen forme bu ma gis nga indi ci làmb ji.
Combat bi dama bëggoon ñëw Merci, jeex na, tàgg na. Dama pare woon pour guerre làmb ji.
Dëgg la. Waaw, pour teg jaaga.
Pour mbëri jox ma cër, pour ñi si kaw tamit jël ma.
Dëgg la.
Père Gomez aw ma fayam. Sama gars yi tamit ñoom Boy Ndiaye nga xam ne da doon jël otoom di ma yóbbu chaque jour din ya.
Ndeysaan.
Aw ma fayam ak Njambaan numéro 2.
Njambaan.
Maam Njambaan sama papa aw ma fayam.
Ndeysaan, di ko baax.
Sa Thiès école de lutte Mor Faram Sa Thiès. Sànq la ñuy déggoo man ak moom. Kooku daf maa jàppale si lépp, daf may forcer sax entraîner.
Ndeysaan.
Aw ma fayam sama gars yi ñoom Laay.
Waaw.
Ñoom Abu Café.
Ndeysaan.
Waa Café ga Massa Ndiarème, ñoom Papa Café, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Abu Café, waa Karaf tamit ñoom Yaxa.
Waaw.
Ñoom ñëpp jàpp nañ si. Pagolo démb moo ma yóbbu si stërëm, ma doon régler ay business, aw ma fayam Pagolo.
Dëgg.
Bàyyiwuma kenn daal, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama yaay gudd fan.
Amiin.
Ak waaw mbooloom jullit, mais sama yaay maa ngi koy ñaanal Yàlla na fekkee sama njëriñ.
Amiin waay, amiin, Amiin, amiin.
sama maam. Sama yaay damay ñaan mu fekkee sama njëriñ.
Amiin, amiin.
Ndax suñu yaay dañoo sonn.
Amiin, amiin.
Ñun tey jii bu ñu demee bay kirti kirti si làmb ak làmb li mu méttee, man boog sama yaay a tax.
Dëgg la.
Mais damay ñaan Yàlla, man dinaa nekk champion, Yàlla na fekkee loolu.
Amiin waay.
Xam nga.
Amiin.
Di la nuyu Abu.
Amiin.
Nuyu si sa caméra.
Babacar, jërë ngeen jëf.
Mama Ndiaye sama yaay, aw ma fayam. Mama déggoo sànq li may wax si moom.
Mama Ndiaye.
Kooku sama rakk la.
Kooku la, dëgg la.
sama yaay la, sama lépp Aw ma fayam billaahi.
Jërëjëf.
Du seetaan sama bët.
Waaw.
Di xonk.
Nit ku baax ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala.
Mbokk ndey Waaw.
yow xam nga loolu sax. Sama rakk la mais sama lépp la.
Nit ku baax ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la. Jërë ngeen jëf waa mbokk internet Actubuzz, ñu amati mbégte kontaan ne la tey ngeen dalaloon ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono suñu émission lambi tey. Tey nag ñu waxtaan li nga xamante ne moo nekkoon lambu jël le 3 ji ngeen moom nekkoon spécial bi, mais combat bi moo ci yàqu Babacar, moo ci diggante Tidiane Faye ak Kewel. Ah, nekkoon lamb ju neex nag yoo xamante ne amateur yi ñëpp ko doon bëgg, ñu ko doon xaar. Xam naa ñu bari nag ja amuñu woon dara lu leen leer ci combat boobu ne est-ce que Cheikh dina bëri wala kii di bëri, mais am na ci tey bi nga xamante ne tey mooy lu ñu wër te wër ne waxtaan ak Cheikh Super Diamono suñu biir émission bi nekk ni carrément kat combat bi dafa yàqu ci côté Boy Seye. Di wax gars yi restez connecté toujours li nga xamante ne mooy Actubuzz, vidéo bu dugg rek incha Allah di ngeen ko jot, di bës cloche notification bi, di abonné suñu biir vidéo incha Allah lépp loo xamante ne actualité lamb la dañ ci ànd ak Abu ma indi leen ko en temps réel. Di ñaan tamit ñaanal tabaski jàmm ak salaam, Yàlla def ci réew mi jàmm, ah Yàlla indi gars yi xéewal gu bari. Babacar Yàlla def si poche yi dara. Xam nga fi mu ne nii tabaski yaa ngi jub te xam naa dara ñëwagul fi mu ne nii Babacar. Ah waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di nuyu sëñ Samba Ndour, ah xaritu Makan, ñaanal moom daanaan la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba yeneen i jotaay.